Mais ñu yónnee ko quand même reeram pour mu bañ a am ay ñaaw njott di daw wala loolu. Man ma def tout ba mu toog foofu. Ma def nag ci plan bi, ma ne leen waa, ma ne ko waa oto bi ñëw na, mu ne ma oto bi ñëwul de, sa xarit bi ku bëgg yëfu jàmbur la ak jean. Man tamit ma jàppali ko, ne ko sama xarit bi kay, kii kay moom dina ma dégg suba. Mais fekk ñun plan bi yëpp ñun ñoo ko doxaloon. Ma won ko ni ko man maa ngi côté wam daal. Ba ma defee noonu ba ñu rassuré ni que mu ngi ci kër gi, mu ngi toog, dootul génnati daal. Ah, ma de man daal ñu ma contacter sama sœur yi, ñoom ñu def suñ seen plan dem gendarmerie. Noonu lañ ko jàppee. Mais waa ji daal, après bañ ko jàppee, gis naa ni dafa copier samay caabi kër, copier na samay caabi kër. Te loolu nag moom vraiment jaaxal na ma. Waaw, jaaxal na ma lool lool lool, parce que caabi kër yi sama gardien moo ko yor ak man, keneen yoru ko. Xaw ma nag nan la def ba copier sama caabi kër. Te bu fekkee nag dañ ko nar a bàyyi ci ay fan, ay 2 mois, ay ci koo xam ne day mel ni yàgg na ci mbir yi daal. Ah, loolu de ñun du ñu rassurer, ñun ñii jigéen yi nga xam ne dañuy daan suñu doole di def jub, parce que lii nag sama bakken laa ko teg, dama ko ñàkk. Waaw, 10 at may liggéey di liggéey, lu ma am dajale, tabax sama kër bu mel nii, di ci bëgg a liggéey pour mën a teranga teral sama yaay ëllëg. Waaju mel nii jógee fële, xaw ma fu mu jógee, ñëw rek bëgg maa bëggoon nar a vider sama kër gi nii. Ma xaalis daal la jël ak samay jour de location ak ñi mu ameel xaalis. Yoroon na ma xaalis, yoroon na ma su annulé na ma, annulé loo ma ay daf ma annulé loo ay réservation yu baree bare bare. 5 at sax day tuuti, 10 ans. Ku mel ni kii ay 10 ans lañ ko nar a tëj, parce que dafa ciblé ay jigéen di ko def. 10 ans lañ ko nar a tëj, nga xam ne bu dee mag la, bu génnee xanaa du amati jot pour defati loolu. Waa baax na. Léegi ba ma yónnee affaire bi rek, 2 jours la ci teg, mu ne ma: "Ah, man de petite sœur." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Man de dama bëggoon ci virement bi, boo mu ci mu ne yónnee même 200 000 wala 300 000 rek dina baax." Ma ne ko: "Ah, virement bi duggagul." Mu ne ma: "Dimbali ma rek, fu mu ne nii sama yaay mais wote sama carte doxut. Comme sama carte doxul nii, fu mu ne nii moom sama yaay il faut que ma xaw ma lan." Moom dafa xam ni comme dama bëgg sama yaay ma yërëm ma. Ma ne ko: "Waa, amul problème, virement bi bu duggee ma jéem ko récupérer xaalis bi foofu, yaa amul problème." Ma yónnee ko 200 000. Ba ma ko yónnee 200 000 nag, mu toogaat encore le lendemain, mu ne ma: "Affaire yi de sama yaay mu ngi noonu ba léegi daal, affaire yi kiiwul daal, fu mu ne nii il faut que ma yónnee waat ko ba pare xaalis bi diggante bi comme da nga bëggoon conteneur, jox naa waa ji 100 000. Donc 100 000 yi fu mu ne nii man daal desetuma dara dara, 10 000 kese laa fi to kii." Ma yónnee waat ko beneen 200 000, parce que man pour man virement bi bu duggee naa ko récupérer. Ma ne: "Ah, garaawul, jaru ko, dinaa ko ci récupérer." Ma yónnee ko 200 000. 200 000 yooyu nag muy 400 000 yoo xam ne man maa ko yónnee ci virement bi, virement boo xam ne musul dugg. Donc fu mu ne nii waa ji daf mën a rembourser sama 400 000, sama jour de location yu mu def sama kër, taal samay clim heure bu ko neex, ñi ko toggal, plus 40 000 yoo xam ne c'est ko loolu lañ ko dugalee, defaral ko yépp. Waaw, waa ji daal daanaka ba mu duggee ci kër gi fayul dërëm, joxewul dara, te mu ngi doon lekk di naan di kii moom mu. Waaw, dem na daal. Fu mu ne ni daal moo ñu ameel daal xaalis, xaalisu location, xaalisu oto bi, xaalisu chauffeur bi, xaalisu toggkat bi ak 40 000 yu ñu ko jënd nduggalee, plus sama 400 000. Heureusement sax sama sœur bi moom, ba ma ko doon bañ ba ma nee waa ji man de wóoluwuma ko, mu ne moom day am fu muy renseigner, mu woo waa Passepartout, ñooñu yónnee ko pièce d'identité bi. Bañ ko yónnee pièce d'identité bi, ba mu ko expliqué li, ma ne ko: "Ah, mbaa dinañ jot suñu xaalis?" Ba mu ko expliqué loolu di ñaaw njort di calculer rek, moom mu ne ba mu contacter waa Passepartout nag, waa Passepartout ñoom ñu yónnee ko pièce d'identité waa ji. Bañ ko yónnee pièce d'identité waa ji, ne ko: "Est-ce que kii la?" Ci la ma yónnee pièce d'identité bi, mu ne ma: "Est-ce que kii la?" Ma ne ko: "Kii la kay, foo jëlee lii?" Mu ne ma Passepartout la ko jëlee. Ma ne ko: "Laay, moom la." Après ci laa nekk nag, xolal dem ci internet bi di xool pièce d'identité tubaab yi ma yónnee woon yëpp, ma gis leen foofu ci internet bi, ci Google bi. Ma gis même chose yu ma yónnee ne ay doomam lañu yëpp, ma gis photo yëpp ci internet bi. Ma commencé, fii laa commencé yuuxu nag, ma ne: "Laay, waa Passepartout daal bu duloon ñoom ñoon vérifier loolu, kii de ngan li mu arnaqueur la, am na ñu bari ñu mu ko def." Ñun ci la ñu door a jóg. Ba ñu waxee loolu rek ci la ñu door a jóg, gaaw daw gaaw dem gendarmerie. Noonu daal la fa demee daal. Après waa gendarmerie ñu jël, ñu dem ak sama sœur yi ba si sama kër. Après ci lañ ko arrêté.
Buñ ko arrêté nag ba léegi nag ñu defeere ko. J'espère que dina fa yàgg, ndaxte kii bu fa yàggul moom bu génnaatee dina ko def ñeneen.